Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu tey nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi. Yóbbulu bis bi nag tey ñu ngi ci tombub juróom benneel bi ci julli ba léegi. Tombub juróom benneel bi nag dañuy wax ci kayfiyatu salaati, maanaam naka lañuy jullee, maanaam melo wi nga xamee ni moom lañ bëgg nit ki bu dee julli mu jullee noonu. Ginnaaw ba waxtu wi dugg see, fekk moom jullit bi laab na, suturaal na awraam, jublu na xibla, maanaam sart yi ñu waxoon ni moo war a jiitu yépp matale na ko ba pare, mu ñëw ci place bu laab, jublu xibla, day daal di liqaam ci baat yi nga xamee ni moom lañ xam ni moom lañuy liqaame, muy allahu akbar, allahu akbaru, xafan, ashadu an laa ilaha illallah, ashadu anna muhammadan rasulullahi, hayya ala salaati, hayya ala falaahi, xad xaamati salaatu, allahu akbaru, allahu akbaru, laa ilaha illallah. Loolu mooy liqaam. Bu dee góor nag da koy def, te bu ko dee def da koy wax ci kaw. Bu dee jigéen nag sopp nañ mu def ko, waaye bu ko dee defit da koy yalu. Même jigéen bu liqaamut teewut ak julleem baax na. Bu ko defee mu daal di yëkkati ay loxoom ba mu tolloog ay mbaggam wala ay noppam, mu daal di wax allahu akbar, daal di wàcce loxo yi. Bu fekkee ñuy julli di yoor seen loxo, mu yoor seen loxo. Bu dee ñuy julli di xabdu, ñu xabdu. Bu ko defee mu daal di tàmbali jàng fatiha. Fatiha nag mooy alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin, ba mu jeex. Bu àggee wala daalin, bu fekkee yow dong la, nga daal di wax amin. Su fekkee nag danga ànd ak imam, bu ne wala daalin nga wax amin, amin. Bu fatiha bi jeexee mu daal di jàng aw saar wala loo xam ne nii jàpp ne na ci moom ci ay aayay alquran, ay ayaatu alquran, mu jàng ko. Su jeexee mu daal di rukkon, daal di wax allahu akbar, wax subhaana rabbiyal azim wa bi hamdihi, wax ko ñetti yoon, daal di siggi wax sami allahu liman hamidahu, allahumma rabbana walakal hamdu, daal di sujuud. Bu sujuutee mu wax subhaana rabbiyal a'la, allahumma ixfir lii, wax ko ñetti yoon, daal di siggi, indiwaat, jóg taxaw, indiwaat ab rakka kam rakka bu jiitu woon, jàng fatiha, daal di jàngu saar, jaar fam jaaroon, daal di toog taaya. Diggante bi mu sujuutee avant muy def sujuutu ñaareel bi, sopp nañ mu daal fi jàng lii: allahumma rabbi xfir lii warhamni wasturni wahduni waxaafini waxfu xani. Am na yeneen baat yu ci ñëwaat: allahumma rabbi xfir lii warhamni waafini wahdini warsuqni. Mu daal di door a defaat sujootu ñaareel bi, daal di ñaari rakka yi mat, mu daal di toog taaya foofu nag taaya bu njëkk. Bu fekkee suba la, mu jàng fi xunuut. Bu ñaar rakka yi jeexee avant muy rukkoo mu jàng xunuut, wala bu rukkoo ba siggi mu def xunuut bi, daal di toog taaya sëlmal. Bu fekkee yeneen julli la, bu toogee foofu nag bu taayaa day daal di jugaat, indiwaat beneen rakka, jàng ca faatixa dong. Bu rakk ba jeexee Bu dee timis mu toog foofa taaya, bu dee tisbaar wala takkusaan wala gee mu dolliwaat beneen rakka, ñeenti rakka yi mat mu daal di toog taaya daal di sëlmal. Sëlmal nag mooy mu wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bu ko defee contrat bi nga xamee ni moom la siñante woon ak boroomam ba mu kàbbaree, sëlmal boobu nag mooy jeexal contrat bi. Li nga xamee ni nag moom la sañoon ci àddina te bu xësee ba kàbbar ñu tere ko ko, bu waxee asalaamaaleykum rek loolu lépp mën na koo daal di tàmbalee waxaat. Bu ko defee bu sëlmalee nag mu daal di jàng ayatul kursi yu, daal di wax subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, allahu akbar 33, daal di jeexale laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ak yeneen tasbihaat yoo xam ne nii dagan na. Yonent bi nee na woon képp koo xam ne nii boo jullee boo sëlmalee da nga jàng ayatul kursi yu, faatu moo la tee tàbbi àjjana. Kon loolu nag jullit benn bu ne war naa xam lan mooy ayatul kursi yu ba fas yéene koo mokkal. Kon nii ñu waxee nii la ñuy jullee. Neneen ñu nit ki jullee nag nu bokkut ak nii, kon boobaa sa julli baaxul. Mooy nga bëgg di julli te doo jàng faatiha, wala nga njëkk a jàng saar bi door cee teg faatiha, njëkk a sujjuut door a rukkoo bëgg koo safaane, nga xam ne toftale woo ko nii nga xam ne nañ bëgg ko toftale, kon boobaa julli ga du baax. Ginnaaw julli nag sunu borom subhaanahu wa taala moo la ko sant, mu nekk lu màgg, war ngaa xam kon ni nga koy defee, ndax sunu borom subhaanahu wa taala dële na ci julli ab yool bu baree bari, yonente bi alayhi salaatu wasalaam naka noonu. Kon bu ko defee lii lañ leen indiloon, bu beneen yoone ñu daal di ñëwaat ci tombu juróom-ñaareel bi, te mooy lan mooy àtteb julli mbooloo ak lan mooy àtteb imaam ak ku ñu raw ci mbooloo, naka la war bu ñëwee, naka la war a taxawee. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.